أسير مع الأبرار حين أسير وزاد لدامي هناك أسير.
Ginnaaw loolu, liggéey bi ñu ngi ko tàmbali woon le 13 mars, programme woon ko pour 3 weer. Yàlla def mu dem ba 5 weer ñu teg 28 fan. Amoon na ay arrêt nag. Arrêt yi li ko waraloon donc ay problème de niveau la nekkoon. Ñu nag waa ONAS ñu taxawoon fi arrêt liggéey bi ay fan ba régler problème technique yooyu, continuer waat. Yeneen retard yi nag, xam naa si ay procédure appel d'offre ak yenn yi, parce que liggéey boo si nekkee souvent da nga am ay fournisseurs, am ay sous-traitance. Yooyu yëpp ay procédures yoo xam ne day jël temps boo xam ne si moom moo waral yenn dépassement de délai yi. Donc liggéey bi, ni ñu ko xamee, avant ñu koy tàmbali def nañ étude d'exécution. Étude d'exécution bi nag, dañu def étude hydraulique bi, def étude de sol bi pour xool portance sol bi. Après, ginnaaw bi ñu defee étude yooyu, ñu mën a def tamit suñu étude topographique, mën a caler niveau bi nga xam ne moom la tali bi am, ba nga xam ni non seulement tali bi di ngeen si mën a daw ba pare, mais di ngeen mën a drainer waale ndox mi nga xam ne moo fiy jaar. Te ndox mi, ginnaaw bassin yi nga xam ni ñoom lay récupérer, muy bassin wu Kër Sëñ Ñaan ak bassin wu Guy Mbind, yëpp fi la ñuy wàcc. Ndax na ndox mi fiy jaar du ndox moo xam ne si Ndaamaatu rek la, mais yu bëri si kaw lay jógee, parce que boo xoolee Ndaamaatu dafa gën a suufee par rapport ak Kër Sëñ Ñaan ak Guy Mbind. Ba tax biñ calibré bassin yooyu, xool fi ndox yi jaar, ñu defar benn type de chaussée boo xam ne si rampe yi wàcc, ay chaussée souple lañ koy wax, moom lañ fa def. Si digg bi ñu def ko chaussée rigide. Chaussée souple yi mooy 300 mètres yu njëkk yi ak 350 mètres yu mujj yi, parce que tali bi mu ngi toll si 1050 mètres linéaires. Donc chaussée souple boobu ñu ngi ko def benn corps de chaussée boo xam ne si couche de fondation bi existant bi leen jël, scarifié ko, traité waat ko, def ko couche de fondation. Après ñu jël def une couche de base en basalte 0,315, moo nga xam ne mooy gën di couche de base bi nga xam ne moom la Sénégal fii di def. Amul benn boo xam ne si gën na ko fa. Biñ paree aussi ñu teg benn revêtement en enrobé dense, mooy béton bitumineux, te 5 centimètres yi nga xam ne moom lay teg si autoroute yi si route nationale yi, moom lañ fi def. Si digg bi nga xam ne moom la ñu woowoon zone critique bi nga xam ne moom mooy récupérer ndox yi, si dañ def benn radier submersible boo xam ne si sur 400 mètres la. Radier bi mu ngi am largeur u 7 mètres 40, am ay caniveaux si côté yi. Donc caniveau yi 400 mètres de part, 400 mètres de part et d'autre, muy 800 mètres linéaires de caniveau yoo xam ne ay 60 la sur 70. Am na ay zones yoo xam ni sax autour bi dem na ba yegg ay 1 mètre. Te loolu li ko waraloon mooy suñu digganteeg ONAS, ngir bëgg a respecter di ànd ak ñoom si liggéey bi, ba nga xam ni ndox mi bu mën nañu ñëwee dina mën a évacuer ni mu waree. Te ñoom amit tamit ëllëg si biir buñ bëggee connecté seen réseau buñ jëlee feneen, comme que fii aussi assainissement aussi tamit ñun buñ liggéeyee si ñoom la ñuy versé, ñoom di leen mën a raccorder si loolu. Looloo waraloon yenn caniveau yi ñu dem ay hauteur 1 mètre. Si ginnaaw loolu sax, entre parenthèse, maa ngi santaale aussi suñu sous-traitant yi nga xam ñoom la ñu liggéeyal, moom tamit ñu amoon si Pastef bu am solo. Voilà, donc mooy radier bi nag mu ngi def 7 mètres 40 en béton armé, ñu def si deux lits de ferraillage de 12 ak benn épaisseur bu 20 centimètres. Waaye boo taxawlee tamit daanaka mooy chaussée rigide bi nga xam ne moo gën si li ñuy def fii si Sénégal. Bi ñu defee assainissement bi ba si digg bi, donc dañ ko connecté si réseau ONAS. À l'occasion aussi ñu ngi santaale tamit waa ONAS, parce que boo defee sa réseau tamit ba pare te amoo foo ko sotti tamit, donc daanaka du am njariñ. Donc ñu ngi leen si santaale bu baax a baax tamit si ubbeeku bi nga xam ne ubbeeku nañ ko, bien que diggante bi parfois ñu am nañ fi ay wax ak yooyu, mais à chaque fois dañuy leen di convoquer avec préfet bi yëpp, ñu du jouer su rôle bu am solo, ñu waxtaan ak ñoom ba trouver benn terrain d'entente ba nga xam ne liggéey bi dina antu ni mu waree. Te loolu tamit bi mu tawee gis nañ ko, ndox mu bare fi daan daje, waaye même pas 2 heures de temps ndox bi yëpp da daal di évacuer. Donc daanaka loolu moo nekkoon liggéey bi. Waaye nag bi ñuy liggéey tamit terewul à chaque fois contrôle bi mu ngi doon am.
Ndax muy couche de fondation bi, muy couche de base bi, muy revêtement bi ak béton armé bi, à chaque fois day am contrôle géotechnique, am contrôle topographique. Contrôle géotechnique ci réception densité yi ak contrôle béton armé bi. Donc daal noonu la liggéey bi tëddee. Donc biñ defee radier bi, am na ñaari réseau évacuation yu ñu kii. Benn bi réseau pompage la, dem si kiiwu ONAS bi, ak beneen bi dem réseau gravitaire, dem lu yaay ñooñu yaay yëpp si réseau ONAS bi lañ dem. Waa Touba ca Kanam bu baax si jàppandal bi nga xam ni assisté nañ ñu ko, parce que tamit tali dafa xaw a cher. Voilà, donc à chaque fois da ngay demander, demander, di demander waat, te prix yoo xam ne si donc bu boo xam ne si dañ koy tàmm daal. Waaye nag biñ demee ba bare, ñëpp fàtte nañ prix yi ndax utilité liggéey bi.
Mooy tali bi 1050 mètres la, 400 mètres yi lañ def radier. 400 mètres yi mooy tolloog fi gënoon a yàqu, fi gën a bari ndox. Radier nag mooy ciment, xeer ak fer, mu tegu ci kaw ay couches yu bari, ni ko ingénieur bi waxee. Yeneen 600 mètres yi ci dollee ko ci ñaari wet yi, wet bu ne 300 mètres, tali ba fa nekkoon dañ koo defaraat, xolli ko, lalaat couche ya, defaraat ko ba mu àgg. Foofu nag dañoo jubóo woon ak waa Assirut, wala boog dañoo joxoon kàddu ci ne buñ demee ba ca couche bu mujj ba, ñu koy wax enrobé dense bi, te mooy goudron bi, ñoom dinañ ko mën a def. Waaye ginnaaw biñ ci waxtaanee, ki nga xam ne moo nekk fii def ne loolu moom faaw mu jàll ci ay kilifaam, ci ndigalul Serigne Abibou ak kilifay Touba Ca Kanam. Ñu gis ne xëy na procédure boobu, buñ toogee di ko xaar te yoon bi dañ ko war a jariñoo, mën naa yàgg. Mu ne kon na ko Touba Ca Kanam faf def. Loolu Touba Ca Kanam fay na ci luy tolloog 71 millions. Boo ko boolee nag ak 240 millions yi nga xam ne moo jëmmi liggéey bi, moo lay jox 311 millions 900. Loolu.